Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Kon nag dañuy ñaan rek suñu borom ci barke Cheikhul Khadim mi nga xam ne amul lu dul moom, liggéey bi gën di màgg ba àgg fu kawe jot, ñëpp ànd doon benn. Ndax sëriñ bi moom lii rek la bëgg. Ba mu fi ñëw, lislaam rek la doon taxawal. Yi waxtaane Sëriñ Saliou Cheikh Mouhamadou Moustapha, te xam naa ñu bari daan ko gën a xam ci Sëriñ Saliou ambassadeur, muy leeral ne que Cheikhul Khadim dañ koo fàkkal aw yoon, wutal ko yoon ba def ko torox, wante lislaam jépp ko yëkkati. Daa fekk ne nag ca jamono jooja tarixa dafa xew, ba buñ gisee lu nuroowut ak la fi nekkoon, dañuy jàpp ne weneen yoon bu bees la. Wante boobu da doon dajalewaat lislaam, di ko yeesalaat ca nam war a nekkee, ca nam war a amee. Loolu rek ko indi woon. Moo tax ñu dem ba nga xam ne buñ ne muridullah, ñu jàpp ne aw tarixa la, wante lislaam la. Ndax nameel bu jëm ci suñu borom, kooku génn ci moom ak njullit jeex ci moom. Ca it ci ay jëfam, ci ay mbindam, ci ay waxam, amu ci lenn lu muy askanale boppam, lu dul lépp da koy delloo suñu borom ak sangam mu tedd sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it la njaboot gi mu fi bàyyi, di njabootu deret, di njabootu ruux, di wéyale ba agsi fii. Kon nag ñun de njabootu Cheikh Mouhamadul Bachir sant nañ bu baax, am nañ mbégte, te loolu ñu naan am nañ fierté boo xam ne nii man ne su ko xay xiyaas ci Cheikh Ibrahima mii ci ànd gi mu ànd ak yéen. Ndax nekkin wu rafet man te weesu nekkin wu rafet. Ndax koo xam ne nii doo am ay yëg-yëg, doo am ay metti metti ca la ngay dox, du ñàkk nga am ay coono, wante moom yooyu yëpp kenn mu ne si koo xàmmee ci moom. Kon nag dañ koy ñaanal rek, di leen ñaanal, di sàkku ngeen ñaanal ñu ba loolu mën a sax ca àgg. Ndax fii moom liggéey Cheikhul Khadim rek moo fi jëriñ, rawatina nag sas bu wii ca dolli ko, muy liggéey bii nga xam ne mooy liggéey bu tedd bii, bu màgg bii, ci rëy lool, ca dis gan wàcc ci suñ kilifa bu tedd gi di Cheikh Mountakha. Nañ ko ci gën a jàppale. Moom de wàcc na, lu ko war a def na. Tey dañ naan bu doon ku doon wut wala muy commerçant, day toog rek di fayu bor. Te it ku ko fayul bor ku nekk dese ngaa doos ak gor su mag. Ndax kuy bàyyi kum jamonteel, la nga am ci moom jox na la ko ba mu jeex tàkk ca desewu ca dara. Kuy mag di kilifaam, la nga am ci moom jox na la ko ba mu jeex tàkk. Képp koo xam nag moo la féete kaw di sa kilifa, yëg na la ba jël la, yéegal la cëpp tolluwaayam, ngeen ànd di dox. Kooku nag kon deseelu kenn dara. Te day mel ne que ñuy gën a néewal di ko xalaat jàpp loolu ñu kooku la gën a mën a àndal.
Ndax boo àggee ba jàpp ne, ndax mel na ne daan wax léeg-léeg ak a neexoon mag mag mën a wëlbati topp rak, wala bàyyi sax mën a topp doom, kon ngeen xam ca loolu jëmmi Cheikhul Khadim ja dong la ca doon natt. Kenn ku mu gis ku ci nekk ak noo mu ci toll, Serigne Touba rek lay xool ci yow, la muy jëflante yow. Kon nag kooku wàcc na. Kon nag li tax ñu mat koo gën a jàppale, ndax ñun amuñu lu dul Cheikhul Khadim. Kon ku ko fi nekkal ku nekk di moom. Rawatina nag ci at yi mu toll, te bis bu jot muy joxe bind, ndax bu dee lislaam rek bari na ci coono yoo xam ne war na ko, mën na koo wàcc, wante nangu cee wàcce boppam dara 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 dara. Kon niñ ko mën a dimbalee nag mooy fonk diine ji, fonk liggéeyu Cheikhul Khadim bi, te ànd doon benn, lu rafet lu nekk buñ gestoo seen safaan ba duñ ña ca seen mukk, ndax moom bu sañoon rek mbindeef yëpp mucc, mbindeef yëpp rëcc. Kon nag dafa bëgg ñu jàng sëriñ bi, xam sëriñ bi, dund ko, buñ ci xeeb suñ bopp ci fenn fuñ ci toll, wante luñ ci am rek nañuy ñaan Yàlla ci góorgóorlu di fas yéene fexe mu yokk. Ñaan moom day ànd ak sabab suñ borom gàttandu la ca. Te sëriñ bi moom ku bari yërmande la, ndax boo doxee jëm ci moom mu gàttandu la bopp. Ki tàmbaliwul kay la xamul nu muy defam, wante ki tàmbali bu góorgóorlu rek dana àggale. Ñun nag amuñu lu dul Cheikhul Khadim, duñ ko weccee dara, duñ ko jëndee dara, duñ ko jaawalee dara. Kon ngalla nañ ci gën a dolli góorgóorlu bu baax a baax. Ñun waruñoo xam jamono nëx nëxu jamono, ndax fa jamono nëxee woon ba tey mu mënoon demee neneen, Cheikhul Khadim da koo teeyal ba noppi. Kon lam teeyal ba noppi, buñ duggati ca nëx nëx ba ñee nëx ñeneen la, wante duñu nit. Nag li may faral di wax, du am la gën ba noppi di jeexaat leneen di seet bu baax. Kon nañ delloo si suñ bopp, xam ne sëriñ bi moom lu mu ñu bëggal suñ jàmm rek la, ak noppeem sax suñ jàmm la. Ndax koo xam dana àgg ba bu waxee dana bàyyi xel ka nga xam ne du jëfee wax ja ba man caa moom. Kon ak noppeem sax jàmm la ci ñun. Kon nag kàddu bu mu yëkkati nañuy natt lay génn ci làmmiñam, la nekk ci biir dënn bu moo ëpp fopp ca pas-pas ak yéene la. Kon lam noonu wax rek, nañ jéem a xool ci moom, jéem koo roy, jéem a roy gën a kenn ku nekk foo ko nattee rek mën ko faa royee ci lu baax. Daa wax naa leen léegi nu ñuy toppee waajur rek, toppee na ko ña nga xam ne ñoom ay waajuram ñoo tolloo, ñoo yem ci moom. Ni ñuy toppee kilifa, toppee na ko ay kilifaam ba mat sëkk. Te ñi muy yilif it ànd naa ñoom àndin bu rafet ba yéegal leen ci fi mu toll ba mën a ànd ak ñoom toog dem. Kon ñun kenn ku ci nekk am na ci koo tollool foofu xam ne boo jamatee la nga ci waroon ca def ci la nga doon def, suñu borom dimbali. Sëriñ bi moom li mu yor ràppul ca du ràpp ba faaw. Ku ràppale yaa ràppal sa bopp, wante nañ daan wutee ci moom, ku ko wutee ci moom am. Li muy wax jamono nag mën naa am yu bees yu fi ñëw, wante soppiku, ndax fa jant bi daan xëyee fa lay xëyee, fa mu daan soyee fa lay so. Weer wi dara soppiku ci, Asamaan si fam ñu féete woon rek la ñu féete ba léegi, suuf si fi mu ñu féete rek la ñu féete. Kon lu fi soppiku, jamonooy dox saa su nekk suñ borom di wàcce lu ñuy mën di ànd. Loola nag day fexe ba la war a nekk ci yow sax ca nga ànd ak loolu di ko dund, di ko jëfandikoo. Ay jumtuwaay la rek yoo xam ne nii da nga koy jumtu. Comme nag fetal moom nit soxlawu ko lu dul aar boppam, wante du ko jëmale ci boppam di ko teq. Sox fetal ba noppi tiimale ko sa bopp di ko sox, di ko sox, amul de. Kon nag nañ gën a doolee góorgóorlu bu baax. Sëriñ bi moom fi mu toll munuñ koo xam, wante nag nañ cee jéem a nam nabi. Kon buntu bi buntu boo xam ne nii bu ne kurbet lu baax ak njariñ dong moo ca nekk. Kon nañ ca sax di fëgg ba sëriñ bi mën ñu ko ubbil. Buñ xasee tàbbi ca biir rek lépp dana yem. Àddina nag du xëy xëy neex, neex it du sax. Kon nag doomu aadama buy dund ci kaw jamono day seet ne saa su nekk am na lu war a wàcc ci moom, wante bu wàccee ci moom na xam ne suñ borom a ko boolee moo loola mu muñ ko, doon njariñu tey, njariñu ëllëg. Kenn ku ci nekk it day war di jàmbat seet la ko, bu jàppee ne doxul day seet la ko tee dox ba xam du ci moom wala déet, na njëkk a jàngat bopp. Wante bu xëyee xëy jàpp ne doxul ba noppi naan diwama tee dox te jéemut a jàngat boppam, yaakaar naa taxawaay booba dana ca yàgg lool. Kon nañ jéem a jéem sax lay delloo sëriñ bi li mu am ci ñun. Ci koo xam ne la ngay jóg jëmale ko ci kawam yépp ci yow lay jëm si waat, ndax suñ njariñ dong la, sëriñ moom suñ njariñ dong la. Kon nag nañ fexe ba ndab lii ñu fi bàyyi, lii ñu ci lekkee, ñu bañ koo xajamal, bañ koo yàq, ba ëllëg keneen ku ci nekk man caa xaj jariñu ci nañ cee jariñu ba suñ borom di dogal la muy dogal. Kon daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bi, di leen gën a doolee dénk nag suñ doomu sëriñ ji. Xam naa ne jàpp ngeen ko, wante gën leen ñu koo jàpp. Moom nag jàpp na leen ca lu baax lu nekk yéene na leen loolu moo xam ne. Kon ànd boobu yàlla na ko suñ borom gën a suuxal, yàlla na ko suñ borom gën a dëgëral. Ndax gis nga bi muy wax rek, wax na wax, wante baatu xarit bi la bëgg a moytu, te nag ñun ñëpp suñ xarit la rek. Cheikh Ibrahima mi la ñun njabootu Cheikh Mamadou Bachir sant nañ ko, gërëm nañ ko, te dañ koy ñaan nag mu bañ a am benn ndox, mu bañ a am benn ndox, àgg ci àgg bu sell ba lépp na cole, te dafa leen ko yéen ñi ko ànd ak La ñuy sant di leen gërëm bu baax, ndax yoon wi moom soriwul ci ñun, ndax moom moo ko jaar ci ñun.
Amiin yaa rabbi.
Kon nag loolu alhamdulilah, ndax moom nu munoon di mel ni ñu ànd ak moom, wante nag ci rafet rek nag la ànd ak ñun, ci rafetal rek la ànd ak ñun. Kon loolu moom dañ koy sant di ko ñaan rek, di ñaanal maam gàttanu ko ci boppam.
Amiin yaa rabbi.
Defal ko ci tawfeex, te yéen ñi ko jàppale ci liggéey bi ngeen ànd ko ci nii ma ko waxee, lu toll ci 100 dëkk ak nangam ngeen ànd na ngeen àndee ànd bu rafet. Ñun daf ñuy wóor ne kon la taxoon maamam bàyyi woon lal yàgg lépp ñëw dugg ci àll bi di ci kii, moom ma ngay wéyee liggéey boobu. Kon nag loolu yàlla na yàgg, yàlla na Te suñu borom gàttul sëriñ bi, gàttul leen boppam.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ci kàttanu suñu borom.
Amiin.
Ca nangu ñu lépp nag. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di jégalu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Day ñaan mboolem fédération bi ñu xam ne addiya yi na dajale ci carte yi lépp daje na. Sëriñ bi lañ doon déglu, Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha mu demoon tiib ñëw Porokhane mu xatoon, waaye demal na ko yóbbaale. Waxtu sëriñ bi ubbee rek dana yëgle bi siyaar bi xam ne wax nañ naan siyaar yi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon ñu tàllal mu taal bi rek, mu tàllal sëriñ bi ñaan.
Amiin Mbàkke Balla, yàlla fi yàgg soxna Jaara. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin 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 yaa amiin. Yàlla fi yàgg.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.